Moo ma ko présenté.
Soxna Batoor leen de, xamal naa la ko, sama waa ji, nee naa la conseiller ñaari baat nga dégg. Mu ñëlal sa jëkkër ji de, parce que xale yu jigéen ñi sëyuñu, baaraluñu, couple bu neex la ñuy bañ a gis. Te yow sa couple ak Omaro, man bokk naa ci ñu ko njëkk a validé parce que daf maa neex, parce que man dama bëgg nit ku dëggu, te damaa gis ci Omaro dëggu. Parce que Seydina Muhammad, man gaaw maa wax ci doomu aadama. Man su ma waxee ci doomu aadama rek, xamal ne yaa quelque chose. Te Omaro bu ma ko jàppee, xam nga lan moo tax ma jàpp ko? Waly Seck, li muy wax ci Waly Seck. Omaro, dama yaay dañ koo jàpp. Yaa ñëpp a ma woo. Sidi Diop damaa woo, jotuma, mu bàyyil ma message. Sidi Diop bi ñu jàppee sama yaay, nekkuma Sénégal. Sidi Diop ñu jàpp sama yaay, mu woo ma, jotuma, mu bàyyil ma message. Omaro woo ma, jotuma, mu bàyyil ma message. Ku ma woo doo ma jot, parce que man su ma amee lu ma naqari, du ma wuy téléphone. Téléphone day sonné mais du ma ko jël. Man noonu laa mel, du ma wax téléphone. Barki Seydina Mohamed, Omaro bi ma woowee, xam nga lan la ma wax? Moom waxalul boppam de. Omaro bi ma woowee waxalul boppam, daane ma: Maam Ndiaye, dañoo jàpp sa yaay, ma koy mastawu ak yow. Président Waly sax yëgu ko woon, waaye ñu ngi lay mastaw, woo nañ la ba sonn, jotuñu la. Te Omaro bu muy wax loolu, mën na ne carrément Waly Seck, Waly Seck wala Waly mën na ma bañ a woo, mais ni mu ko waxee moo garaaw. Ba may yëgal xewam moom Soxna Bato, daf ma ne président Waly daf may may jabar Soxna Bato. Lii la ma vocal, barki Seydina Mohamed, vocal baa ngi nii. Maam Ndiaye sama jigéen, ci loo ne na mën naa la, yaa ngi ci jàmm, gëj ñu ñëw déggante. Président Waly daf may may Soxna Bato, doomam Soxna Bato. Lii la ma vocal. Xam nga ni Waly Seck amul temps boo xam ne day nekk ci TikTok bi xool ay problème di woo nit ñi di leen massaw. Kon Omaro moo nekk ci ginnaaw. Te mën naa ne Waly Seck yëgul ni sax jàpp nañ sama yaay, waaye Omaro moo nekk di tabaxal Waly. Barki alxuraanu karim. Man donc dama gis sincérité ci Omaro. Omaro sincère bi ma gis ci moom, gisuma ko ci nit ku Yàlla di bind. Lu ne lay dégg, dangaa ñàkk fayda, dangaa ñàkk. Pourtant man da fu mi may àndal, lu ne lañ koy wax, dangaa ñàkk fayda. Ay xarita, barki Seydina Muhammad. Ma ne ko waaye yow ni ngay ñàkkee fayda neex na. Amul koo mës a àndal ci àdduna rek mu raw la. Du lekk lu ma lekkul, du naan lu ma naanul, du lekk lu ma lekkul, du naan lu ma naanul. Man su ma añee, su ma reeree sama kër yaay ba toog ci kaw di waxtaan, balaa may tourner fu dem na jëndali ma boisson wala ndox, day ñëw rek jox ma mbuus. Kon ànd dafa war a sincère. Man xoolal, man nit bu ma defal dara ci àddina, man sincèreal rek, sincère. Man nit ku sincère mën na ma rey. Man boo sincère rek rey nga ma. Ma xuloog nit ay internet, damay tëdd ba guddi di leen gént. Géntu leen, géntuma leen parce que damaa ñàkk, non non, carte bu ndaw. Géntuma leen parce que dama ñàkk fayda, géntuma leen parce que damaa bëgg a juboo, parce que man faalewuma ku Yàlla di bind. Man bëggumaa juboo kenn parce que kenn amaluma njëriñ. Man li may sonn sama nit di ko gar, kenn fekk ko ci. Mais damaa baax, man jàppuma dara. Man bu àdduna bi doon tukki, dara dérangé wu ma. Mais man am xarit bu ma gën a disponible yomb na, mais ku ma gën nit du ko am. Jox ma gommage, jox ma gommage. Mën nga am ku disponible de, mën nga am xarit bu disponible, mais ku ma gën, non, ku ma gën kooku Yàlla bindu ko. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, billaahi wallaahi wala. Te man Maam Ndiaye maa pareetul ànd ak kenn, maa ko pareetul pour yéen ngeen dalal seen xel. Mais dama leen di expliquer pour ngeen xam man du ma nit ko bon. Erreur mënul ñàkk ci àddina, mais man li sama ginnaaw laay réccu, mais li sama kanam day rafet. Pour xulloo nit rek taxaw ci internet pour wax ko wax bu ñaaw, non. Su ma xulloowee yow léegi, bàyyi naa la, du ma la wax wax ju ñaaw, du ma la jëf-jëf ju ñaaw, parce que man tollootuma foofu, parce que Yàlla teral na ma. Man instant yi gamme bu ñaataay defaraat?
Dañ koy defaraat peeling à part, gel de douche à part.
Peeling à part, gel de douche à part. Billaahi wallaahi wal kitaab, Ak Seydina Muhammad.
Waaw, livreur dina la woo.
Wala ñaari pili, ñaari kii laa ko defal gel de douche dégg, parce que dafa ndaw moo tax. Barki Seydina Muhammad.
Léegi ñaari gel bi mooy 5000.
Waaw, moom laa ko defaral, dama ko defaral rek ak lan.
Merci.
Barki Alxuraan, pareetuma ànd ak kenn.
Parce que sama xol dafa yàqu. Man dama baax. Man su may ànd ak yow doo am problème. Man su may ànd ak yow doo jàmmat. Man su may ànd ak yow duma la seetaan. Mais seytaane waxul dëgg, waaye yàq na. Nit day juum, nit mënul ñàkk. Loo bëgg? Sama caabato mi ngi ci faal ba xaw ma foofu. Nit day juum, nit mënul ñàkk bañ a juum. Te man damaa nekk nit koo xam ne comme tey bu ma meree rek damay craquer, mais su ma xasee ba craquer pare naa ci. Sama yaay xamal la la may wax, boo doon jàpp mer mën nga rey doomu aadama. Mais nag nit boo dee def lu baax chaque jour, di def lu baax chaque jour, di def lu baax chaque jour, di def lu baax, di def lu baax, di def lu baax, te amoo jërëjëf, day toll moment boo xam ne da ngay reculer. Man fu moment boobu laa toll, mais yéenewu ma kenn lu bon. Bu dee dinaa joteeg doomu aadama yéene ko musiba, barki Seydina Muhammad Rasulullah, Yàlla na këpp ci sama kaw. Lu leen nar a dal Yàlla na ma dal bu ma leen ko yéenee. Yéenewu ma kenn lu ñaaw, te Yàlla na leen Yàlla teral, sàmm leen, aar leen ba ku ci nekk rek mën a jariñ sa bopp. Waaye lépp lépp ci àddina na ko dëgg lal. Lépp ci àddina rek na ko dëgg lal. Lu dëgg lalul ci àddina ay fen lay mujjee, te lu fen mujjee rek ay jooy lay mujjee. Man damaa réew, damaa naqari deret, damaa bëri suwaar, damay xulloo guddi, damay xulloo bëccëg. Waaye xolal sincérité, sincérité ci sama nit. Non, man duma am ku mel ni man ci sama àdduna, barke Seydina Muhammad. Moo tax loolu ngeen comprendre, ku ma doon ànd ba ànduma ak yow doo mën a maîtriser loolu, parce que dama baax. Te man ñi ma doon àndal yéenewuma ci kenn safaan. Ba nii ma toogee di wax ak yéen, bu dee yéene naa ci kenn safaan, Yàlla na këpp ci sama kaw. Moo tax lu ma waay wax rek dama lay comprendre, parce que damay xam ne li gën a riche ci sa àddina moom nga ñàkk, li gën a riche te neexu la. Mais Yàlla nii la ko bëggee woon, Yàlla nii la ko nii la, mais na rafet. Maam Ndiaye Savon ni muy mel mel na ko ba pare, kenn mënu ci dara. Keneen ni muy mel mel na ko ba pare, kenn mënu ci dara. Te Yàlla bu nee carrément Maam Ndiaye Savon ñii mu doon àndal ñooy dem ba di ko may wala ñooy dem ba di ko sarax, te Yàlla bu mu am loolu day am yow, ndax loolu la Yàlla namm ci Maam Ndiaye. Sama xol bi bu ma ci su ma ci yéenee nit safaan, Yàlla na këpp ci sama kaw, barki Seydina Muhammad. Moo tax déedéet, kenn musuma porter plainte samay produit, musuma dem ak nit yoon ci sama produit, musuma am problème ci samay produit, parce que li may jaay moo baax. Donc man booy jënd teint noir da ngay ñuul lekk, da ngay ñuul lekk wala nga bàyyi. Nga jënd Fatou Diaw da ngay marron rek wala nga bàyyi. Man boo mënee boobu bu weex tàll laa gën a garaaw, weex tàll, parce que teint noir da nga koy defal sans base, teint marron petit base. Donc ñun li ñuy def dañ koo mën. Li ma leen di wax chaque jour, man jaaykatu diw laa, mais boo ñëwee sama xolu place nga may fekk ma toog fi ne. Boo duggee sama place man ngay jàkkaarloo, parce que du ma làqatu. Da ngay gis jaaykatu diw boo xam ni day wut ay employé teg leen ñoom ñëpp ñu toog, mais moom doo ko teg bët parce que yaramam baaxul. Waxuma ak kenn nag, damay expliquer. Man amatuma temps pour toog di wax ak kenn parce que je t'en passe, mais exemple rek laa leen di jox. Koo xam ne boo duggee ci palaasam, ci xolu palaasam nga koy fekk mu toog ci xol bi. Sama xolu palaas laay toog, sama xolu palaas, parce que doo ñëw ba ma làqatu wala may daw dara ci samay tànk. Soo ñëwee am ni pied laay sol. Donc kon jaay lu baax moo am solo. Lii dong mooy secret. Boo jaay mu dem indil la keneen, nga jaay keneen mu dem indil la keneen. Yow doo jaay nit ba tiit. Man ah bu nit ñëwee xanaa nga fekk ma ma dikkale. Soo ma dikkalee moom duma la faale. Wala nga ñëw war a jënd di wax waxi dof, duma la faale. Comme léegi ki fi ñëw léegi li mu wax naan ma démb ñëwoon naa Kër Massar laa jóge, xaw ma fan laa jóge, damaa bëgg a démb jënd naa ñaari gaam, damaa bëgg a jëndaat tey benn gaam, nga may ma benn gaam. Ma ne ko dañ la ne man damaa lambale, wala dañ la ne man damay wër cliente boo xam ne day ñëw taxaw pour jënd ma may ko. Ma ne ko man li ma yor tey sax mënumaa fournir ba ma lay may. Pour lan ma lay may? Man duma jaaykatu diw yooyu de. Ay neexal ma pour ma jënd. Man dangay mën a jënd jënd, boo mënu nga tàllal, parce que man ku ma fase di ma baara sow bi, ndax li baax ci réew mii maa koy jaay. Lii mooy problème, le problème qui se pose lii dong la. Jaay lu baax, xel mu dal. Soo jaay lu baax doo am xel mu dal.
Sama xel mu daw dal mii ak sama conscience tranquille bii, jaay lu baax la ko dëgg. Yow bàyyi met parfum yi ma jaay déodorant yi ba tey yóbbu ma ko, dama ko fàtte woon, damaa gis nga yor boobu rek. Ah, bii ban la? Wóor ku ma ja ne ko ndax bu Fatou Jaw ba dañ koo indi, woo ko. Yow kon li nga taxaw lépp loolu yi neex na. Nee ko ndax Fatou Jaw bi dafa ñëw, nee ko ndax Fatou, waaw.
Mën naa am benn vidéo, s'il te plaît?
Vidéo la. Ah, loolu dañ ko bàyyi.
Da ngeen ko bàyyi.
Mu ko bàyyi, dama ko arrêté parce que dafa am ñu ma koy defal, ñuy dem di jàmb leneen di ci dugal, di yàq image bi. Bàyyi ba nga ñëw ba dëgër, dégg nga? Soo ñëwee rek ba mu sincère, après ñu defal ñu kii la, loolu du problème, dégg nga? Ziguinchor nga nekk ci fan?
Gumel.
Gumen. Léegi bàyyi ma joxe la sa numéro. Léegi soit kii Ziguinchor la jóge. Ñu ngi live bi, ñu ngi koy tapoté, ñu ngi koy signalé. Live bi ñu ngi koy signalé, xam naa dof bi ma yoroon la, ñu ngi koy signalé, tapoté leen. Kii Ziguinchor la jóge, dafa ñëwoon di jënd ji en gros. Léegi jël leen numéro bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk côté Casamance, waxal.
78.
78.
317.
317.
02.
02.
67.
67. 77 300 17.
17. 78 317.
78.
317.
317.
02.
02.
67.
67. Casamance la nekk, dafa ñëwoon jënd si en gros, mi ngi noonu di dem, dégg ngeen? Su ngeen ko woowee, yéen ñi nekk côté Casamance, dina leen livrer fu ngeen mënti nekk, dégg nga? Léegi nag li ma leen mën a wax di leen ko wax mooy produit yi li tax muy manqué ak a dem ak a ñëw, baax moo tax. Mame Ndiaye Savon li muy jaay baax na wala baaxul, loolu mooy tax may promo chaque jour, parce que damay bëgg ñi nga xam ne dañoo bëgg a jënd mais bëgguñoo fere seen xaalis, ma defaral leen gamme bu 10 000. Gamme bu 10 000 yéene laa leen koy defee, parce que gamme bu 10 000 lu ne laa lay tegal. Dama lay may peeling, may la gel de douche, defal la saabu, yaa di tout, yëpp laa lay defal yëpp. Amul jaaykatu diw buy promo man li may promo man. Bu dee da ngaa am diw, ma conseillé ne la jëndal lotion nga nu mu tudd, huile nga sotti ko, parce que seddaay huile mooy seddal, mooy weexalaat, parce que man huile laa sotti sama diw. Huile bi 5000 francs lay jar, ñu defal leen ko ci la kii bi, promo bi 3000. 3000 nga weex tàll, nga sotti ko ci sa diw. Jox ma benn huile. Yaa xam jaaykatu diw bu la mën a jaay diw, parce que am na ñoo xam ni salaire la ñu am, bu ñu xasee am seen salaire, bu ñu fayee ko seen salaire ba jënd diw, bu dee diw bi baaxul dañuy obligé di ko diwoo, parce que amuñu lu ñu jëndaatee diw. Donc li 5000 lay jar, mais dama leen ko defal ci promo bi 3000 francs. Da nga koy jël nga sotti ko ci sa diw. Huile la, da lay weexal tàll. Huile bi ku ma xam-xam maa ngi moom sax seddaay dama koy jaay, bu seddaay passé dama koy bàyyi. Bu seddaay desee 3 mois, 2 mois laay def commande bi Thaïlande, ñu livré ma ko. Li ma ci wàcce kenn xamul nu mu toll, nekkul ci biteel yi, man maa ko sotti parce que bëgguma kuy dem guerre waruñoo xam sa kii, ma def ko ci. Léegi nag donc li ma leen mën a wax mooy sénégalais yi nañu bàyyi naxante bi, jaaykatu diw yi nañu bàyyi naxante bi. Ku ne xam na ku ne xam nga këla mën danga ko du nangu. Marché
Kii la dari moo maam nee xaw ma.
Karité bi lii lañ ko jambee, huile, def ci collagène, def ci ay sérum. Karité boo ko diwoowee dalay weexal tàll. Donc damaa defaroon yu 10 000, xale yi jooyoo ba wat. Soo paree da ngay indi tabulee nga ñëw teg ko nii, di ma tiriyel, di ma jox. Xale yi jooy ba wadd, wala nga bàyyi jali di defar, jali may jox jali, yow ngay defar. Gambu ñaata laa njëkkee? Baña ban andi kon teg ko nii. Indi sa waaye lii nag du ngeen ko génne, man de jaaxle naa. 78 418 05 94, 77 360.